Waxtaan sëñ Babacar ñu nar cee soobu, muy waxtaan boo xam ne xaj na dina soxal ñu bari ci nga xamante ni bii ñooy jëfandikoo, ñuy ay jullit di jëfandikoo wàllum diine, di jëfandikoo wàllum liggéey, nees koy mën a def pour mën a jëmale seen kanam ak seen mbir yi, ak nees mën a def fan la ñu nit ñi jógee ci mbir yi ba dugg ci affaire yi xërëm ak lu ni mel. Tey bu ñu doon ñëwaat ci waxtaan boobu, sëñ Babacar, nit ñi nga xam ne xaj na dañoo jógoon pour am Yàlla, bu ñu doon defal ab tënk, nees nan lañ mën a def wala yan yoon lañu mën a aw tey ba daal di dugg ci wàllu xërëm ak yu ni mel? Ndax bu ñuy def xaj na ab rappel bu ndaw ka ginnaaw bu fi yonent bi laataa muy ñëw amoon na jaamu xërëm, gannaaw bu mu fi nekkee xaj na am na lu bari lu dañoon, ginnaaw bu mu fi jógee saxaaba yi nekk fi, ginnaaw bu fi saxaaba yi jógee taabiin yeeg yooyu ba ñu ñëw am na ay tarixa yoo xam ne ñëw nañ ne loolu nag àndaat ak yeneen yoo xamante bi duggaat na ba ci mbir yi. Tey boo ñu doon commencé defal ñu foofu benn tamhid, nees fan lañ jógee nekk ci ku sell la d'une manière générale jamono laay wax, ba nga xamante ni bi nit ki wàcc nañ ba nga xam ne dañuy dugg ci affaire xërëm ak yu ni mel, te yooyu yëpp dañuy sukkandikoo ne Yàlla la ñuy ut exactement. Boo ñu doon defal ab tënk ci loolu, lan lay doon exactement?
Waaw, xam nga àdduna bi am na Yàlla bi mu bindee àdduna, jinne la, jinne yi ñoo njëkk a nekk si kaw suuf. Bi ñu fi nekkee, maanaam nekk fi nekk woo xam ne dañ doon, maanaam ñu nekk fi nekkin woo xamante ne àdduna bi yëpp foo fu ñu teg sa tànk wala fu ñu sujjoo rek nee neen Iblis sujjoon na fa. Léegi Yàlla xam ne bu bëggee mission bi mu bëgg ci kaw suuf, muy dénk amaanatu bi teg ko ci ay loxo nit moo ko mën. Mu daal di bind nit. Bu mu bind doomu aadama sax da ngay gis Iblis dafa féeteerlu. Bi mu ko ne usjudu li aadama fastakbaru, mu daal di rëy rëylu, sujjootul ba Yàlla dàq ko ci yërmandeem. Boobaak léegi nag ci la ne mboolem lu Yàlla digal nit ki mu war koo def, dana dox diggam ak loolu ba nit ñi di mooy Yàlla. Nga xam ne mooy Yàlla bi moom mooy tàmbale woon ci aadama bi mu nekk àjjana. Bi mu nekk àjjana, Yàlla def moo aw xawaa ñu nekk fa, ñu am lu Yàlla waxoon ne ko mën nga koy jëfandikoo lépp ba mu des nga bañ a laal garab gi. Ñu ne garab gi sa garabu pom la woon. Ba mu ko jëfandikoo, ba mu ko laalee, ci lañ ko dàqee àjjana, mu wàcc kaw suuf. Léegi nag nga xam ne nit ki day mel ni kon bi mu wàccee dafa wàcc waale bàkkaar boo xam ne da ko war a tuub.
D'accord.
Léegi xam ne kon nit ki am na ci li mu war a topp ak li mu war a moytu. Maanaam Yàlla dafa wàcc ay yonent nga xam ne tàmbale na ko ci yonent Yàlla Aadama ba ci yonent Yàlla Muhammad salaa salaam, nga xam ne mooy xatmul awliya ak anbiya. Kenn ku ci nekk jamono bi nga tombeel sa ñoñ da nga leen di wax ne leen nañ topp Yàlla te moytu ko bokkaale. Waaye Iblis ni deret di dawee ci yaramu doomu aadama, noonu la seytaane dawee ci deretu doomu aadama. Nga xam ne daf leen di jaamuloo xërëm, di leen weddiloo Yàlla, di leen ko bokkaaleloo. Nga xam ne Yàlla bu ñëwee ne yonent bi wala yonent yi jàngale leen tawxiid, nit ñi nañ sellal seen pas-pas, muy buñ bokkaal Yàlla ak dara, buñ jël lenn loo xam ne cëru Yàlla di ko jox keneen.
Seytaane ñëw
Seytaane ñëw daal di ne nit ki tey loo bëgg, maanaam tey boo samp moom moo war a samp yi am, maanaam ay samp ay kuur ak ay xàmb ak ay tuur ak ay mboolem yooyu nga xamante ne ni maa nit ki bu ko toppee rek, bu ci newee rek weddi Yàlla, seytaan taaral ko.
Am na solo.
Wa zayyana lahum seytaan ahmaalahum. Léegi yooyu nga xam ne seytaane digal na leen ko, nga xam ne buñ ci jëfandikoo rek.
Maanaam génn diine, topp seytaane. Nekk yu bëree bëri nag. Nga xam ne yenn xeet yi, wala yenn dëkkuwaay yi, wala yenn pas-pas yi. Maanaam ndax am na ñoo xam ne fa ñu dëkk moo tax ñu pratiquer loolu. Am ñoo xam ne fa ñu bokk, xam ne nasab lay doon. Am ñoo xam ne maanaam askan lay doon. Am ñoo xam ne gox lay doon.
D'accord, loolu moo may ñu mën a dugg ci laaj bi: kañ la doomu aadama di commencé di jëflante ak seytaane wala ak jinne? Ak wolof danaan mag buy naan ndox bu tàng suukar saa tax. Ak lan moo tax ñuy dem bay jëflante ak moom? Ak ban xam-xam la ñuy sàkku ci ñi nga xamante bi ñoom ñooy seytaan yi wala ak jinne yi? Ak ban yoon lay awlante ak ñoom ba jëfandikoo leen? Ndax ku ne xam na ne yaakaar naa dañuy laaj ay sacrifice ak yu ni mel. Yooyu yëpp, naka la doomu aadama def ba mën a jëflante ak seytaane wala jinne?
Xam nga dafa am lu ñuy wax awliyaa u seytaan, laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Am lu ñuy wax awliyaa u shayaatin, awliyaa u seytaan. Maanaam awliyaa u laa yi nga xam ne ñoom dañuy doon yonent yi ci sellal seen diine, ci jubbanti nit ñi, orienté leen, defar leen. Léegi awliyaa u seytaan yi nag ñoom tam dañoo am ay samp, dañuy fexe ba ñoom itam am kuréel bu leen topp. Ñoom ñoo wax yu doomu aadama yi jaare ko ci jinne yi, fexe ba di leen jaamu loolu xërëm, xamal leen ne leen boo leen feebaree tey, Alxuraan mënu leen a faj, da ngay dem ci xàmb yi nga sujjóotal xàmb yi, wala nga defar nangam ak nangam ak nangam, soo ko defee di nga wér, wala sax nga rendi leen.
Ah, loolu mooy payoor bi.
Waaw, loolu mooy payoor bi. Nga xam ne foofu maanaam loolu mooy cosaanu bokkaale bu nit ñi di bokkaale ak seen borom. Nga xam ne boo xoolee bëri na ñoo xam ne tey soo leen bëggoon a bàyyi loolu, dañ naan la lii cosaan la, lu ñu fekk la, te dañ ci fajoo kase. Léegi ñun mënuñu koo bàyyi, ndax suñ ko bàyyi woon tey, benn ñu dof wala ñu paralysé wala ñu feebar dootuñu jóg. Te fekk ne seytaane rek maanaam moo def loolu seen xel. Waaye nit ki tey mën na fajoo Alxuraan, ndax da ngay dégg ñu ne la mbirum cosaan la, ndax hôpital du ko faj, ndax mbirum cosaan hôpital du ko faj. Waaw, nee na mbirum cosaan hôpital du ko faj. Te fekk ne loolu tey nit ki bu dee comme ñun tey da gis koo xam ne dana feebar feebar yu mel noonu, benn sarax boo koy digal rek mën ko cee génne, maanaam ak maanaam ñaan gi nga koy ñaanal tax moom seytaan du ñu ko sax ñeme. Bu dee koo xam ne da nga ko war a jox askar bu mu war a def, wala maanaam loo ko war a dénk, wala loo ko war a ñaanal, day denc, maanaam denc ci loolu ba set, denc mboolem bokkaale yeeg mboolem seytaane, maanaam dugal bu mu ko dugal ci ruq ba nga xam ne day nekk nit njaay.
D'accord, mooy ki nga xam ne xaj na daf naan samay maama ko fi wàcc woon ak yu ni mel.
Waaw.
Léeg-léeg da ngay gis nit koo xam ne, sëñ Babacar, danaan dafay daf xaj na da daan daanu, ñu naan day daanu ay rab nangam, ñu dem ba mu yàgg mu ne dafay seet. Wala ñu ne mun andi ay kii leket ak yu ni mel, genre yooyu noonu. Yooyu dañuy jàpp ne xam-xam boobu jinne yee ko jox, wala dafa am lu mu leen defal ba nga xamante ni bii xaj na ñu daal di ko jox xam-xam bi.
Waaw, xam nga boo xoolee dafa leen di topp seen maam yi. Léegi sët bu ñëw rek, bu ñu xoolee ki ci war a mën a doon ku ci ëpp njariñ, mën nañ koo ñëw daal di koy def loolu. Nga xam ne kooku bu rëccoon ci loolu rek mën naa mujj sax ñoom ñëpp mu daal leen di génne ci yooyu.
Ok.
Moom la ñuy jël daal di mel lu ko dofloo. Bu ko defee mën nay wër su foree kuur, daal dem yóbbu ci ëtt ba teg. Su foree leget noonu, su foree béjjën noonu. Nga xam ne day for di for di for di for di for ba mu bëri. Mu xëy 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 seytaane si daan ne ko, maanaam mu daje koo xamante ne Maanaam ci awliyaaw seytaane la bokk. Mu ne ko nag yow mii ji nga mboolem mi nga fi dajale yëpp, da ngaa war a nekk fajkat bu mag, da ngaa war a nekk koo xamante ne da ngay xettali nit ñi. Léegi daal di koy sampal bagage yooyu nga xam ne moom la foroon, ci la koy sampalee. Léegi su ko sampalee ci bagage yooyu nga xamante ne nii moom la foroon, bu ko defee moom itam dañ ko initier. Ni ñuy maanaam ni ñuy initier nit ki ba mu nekk nitu Yàlla, nga xam day jaar ci cheikh, mu jaarale ko ci benn yoon woo xam ne ci lay jaar ci ay askar, ay naafila, jàng Alxuraan ba am cër ci Yàlla. Ñoom itam noonu lañ fa lay dañ lay jaaraloo ci ay barab yoo xam ne dañuy lay dugal ci zulmaani yu nga dem ba nekk koo xam ne da ngay liggéeyal seytaane. Commencement bi ñoom ñoo lay sampal, waaye bu yàggee ba yàgg, maanaam seytaane si nga àndal ci boppam moo lay wax ne la soo war a reyal jinne ji, mu ne da ngay reyal jinne ji, soo ko waree tuural soow, mu ne da nga koy tuural soow. Nga xam ne da ngay mën ngaa tàmbalee ci ginaar dem ba di reyal jinne ji ay juróom-ñaari nag, ay gileem, waaw.
muy gën a Yëkkateewu.
Te loo ko gën a def da ngay gis maanaam da ngay gën a indi ay nit yoo xam ne loolu daf leen di dal. Nga xam ne dafa lëkkaloo ak seytaane pour am daraja. Nga xam ne day dem ba dañ naan gox sàngam léegi yow lañ ko dénk.
D'accord.
Waaw, gox sàngam. Jinne maanaam rab ba. Maanaam fi la yaa ko yor. Maanaam yow yaa koy liggéeyal léegi.
D'accord. Est-ce que nekk na loo xam ne xaj na neex na dugg rek nga xëy xëy génn selon ci lobby yi ni muy demee ak genre yu ni mel? Nekk na daayira boo xamante ni bii nit ki xaj na bu ko neex, parce que yaa ngi wax sànq bu dee nit ki dafa fekkoon ne samay maama ko fi nekkoon, ndekam day dem ba topp sët. Est-ce que neex na wala yomb na rek nit ki xëy xëy rek ne day tàqali ko jinne yooyu noonu?
Waaw, xam nga du yomb, ndax li tax du yomb muy liñ ci amee la. Waaw, liñ ci amee la, ndax tey ki nga xam ne dafa dem ba commencé di ci am teraanga, ndax da ci am ay taalibe comme sëriñ bi wala comme yonent bi ni mu amee woon ñu ko topp gëm ko, noonu lay amee ñoo xam ne dañ koy topp gëm ko ci loolu. Nga xam ne dafay fexe ba di ci am ay teraanga yoo xam ne da ko ciy dikkal. Mën na ci am ay kër, am ci ay oto, am ci lu ne. Nga xam ne léegi dootul sax nekk mbiru pas-pas, waaye économie.
Ba bànneexu bakkan.
Waaw, voilà.
Teraanga yem ci.
Waaw, yem ci am mooy tax.
D'accord.
Te commencement bi moom day jàpp ne maa lii da ko war a fajoo, wala jàpp ne lii aadamaam loo xam da ko war a dund, waaye bu demee ba ca biir ba teraanga dëkk ko ci nag, Dootu mën a dellu ginnaaw.
dootu mën a dellu ginnaaw. Ndax ci risque am ci vie am xaj na foofu aussi dina mën a dellu ginnaaw, ndax bu décidé ne day bàyyi jinne yi du jëflante ak moom en fait. Comme ni
Waaw, xam nga boobaa itam il faut que am ku ko génne ci loolu.
Ok, fa am ku ko dimbale.
Ku ko jox loxo.
D'accord.
Mu door a mën a génn ci lëndëm googu mu nekk. Waaye fi ne nii mënul nekk ci ron seytaane yi ba pare, maanaam mën leen a rëcc. Mënul nekk. Foofu am koo xam ne moo koy taawu. Su ko joxee loxo, daal koy génn ci zulmaani googu mu nekk, muy lënd, maanaam fu lëndëm kuus foo xam ne jinne yoo ko fay dugal.
D'accord.
Nga xam ne am xelam ak ay xalaatam du génn foofu. Tant que génn wax xelam ak xalaatam ak moom, maanaam moom nosom foofu, foofu lay deewee.
Waaw. Ah, am na solo bu baax a baax. Sëñ Babacar, ñu jëm ci wàllum paj tamit. Buñ koy xool ci taarix, sànq yaa ngi wax ci wàllum jinne, ndax comme niñ ko waxee, jamono yi nga xam ne yonent bi nekkoon na fi, amoon nañ paj moo xamante ni dañ ko daan fajoo. Am na ci ay duwaaw yoo xam ne dañ ko doon def. Ginnaaw bu mu fi jógee tamit, yëf yi ñëw na ba nga xamante ni bi law na ba ci affaire yi jinne ak genre yu ni mel. Nga xam ne xaj na bu dee da nga gis ne lii moom a jàpp lii ak lii, dañuy dem ñu daal di xool jinne yeeg xool kii ak yooyu noonu. Wàllum paj bu ñu fi doon ñëwaat aussi d'une manière générale, naka lañ jógee ci démb ni mu baaxee woon, tey ñu ñëw ba nga xamante ni wàcc nañ ba jàpp ne bu ñu bëggee suñu yaram faju wala bu ñu bëggee def nangam nangam, faaw ñu dem jëflanteeg wàllu jinne ak wàllu rab wala wàllu njabar ak genre yu ne mel.
Waaw, loolu sax moo fi ndax yonente bi, boo xoolee bi mu ñëwee, li tax mu daaneel xërëm yi, ñi ko toppoon su bëri nekkoon ci réer googu. Yonent Yàlla Ibrahima noonu, yonent Yàlla Moussa noonu. Ndax Firawna amoon na ay kaahinaat ñoo xam ne ñooy ay kaahin ñoo xamante ne ñoo koy njabaral. Comprendre nga? Kon loolu lu fi yàgg la. Loolu bi Yàlla wax naa départ bi sànq. Waaw, bi Yàlla defee àdduna am ba léegi, Seytaane see ngi wër di wetloo nit ñi Yàlla. Buñ sañoon kenn kenn dootul jaamu Yàlla, ñëpp dañ koy bokkaale. Bu ko defee àdduna bi yëpp jaxasoo. Bu ko defee ndax te seytaane buy bokkaloo bu maanaam bu dugalee nit ki foofu dina ko moyloo Yàlla. Ndax dana àgg mu ne ko maanaam mooy Yàlla gi daf lay may doole. Nit ki foofu mu def ko. Am na xam ne fi ne balaa ñoo mën a faj dañoo naan sàngara. Am ñoo xam ne balaa ñoo mën a faj maanaam dañoo tëddee maanaam jigéen. Am ñoo xam ne balaa ñoo mën a faj dañoo reyal jinne ji tuura ko deret.
Ok, maanaam daal lu bon leen di defloo leen sobee ba noppi pour ñu mën a am pouvoir boobu.
Voilà, pour ñu mën a am pouvoir gën a takk, lu mu gën a takk rek maanaam ñu gën leen a indil ay nit.
Ok, kon
te ñañ indi sax ñu jàpp ne dañ leen di faj, ñoo dañ leen di yokk feebar. Ndax buñ ñëwee nii mën na mel ku tane, buñ demee bu leen daanalaate buñ ñëwee Dafay gën a garaaw.
mu fay gën a garaaw.
Bu dee dañ leen laaj am xar, buñ dee ñëwaat kii lañ leen di laaj nag.
Nag.
Buñ dee ñëwaat ñu laaj leen giléem.
Ok, muy bunt boo xam ne boo ci xasee dugg kon du am.
Waaw, muy bunt boo xam ne amul sortie, aay boo xam ne amul retour.
D'accord. Est-ce que tey mën nañoo écarter yooyu? Naam, mën na nekk naam, mais wenn buntu ngay xaj na solliciter nit ñi nga xamante ni bii xaj na ñi ngi dund ci genre yu mel noonu, ñu mën a jógee ci lëndëm googu nga xam ne sànq yaa ngi koy wax ni foofu la ñu nekk, ñu jublaa ci yeneen paju yoo xamante ni bii dinañ ci mën a gis résultat carrément boo leen ci doon gindi.
Waaw, xam nga li jiitu moom mooy nit ki na topp Yàlla ci kem kàttanam. Bien vrai que ñoom bu ñu la jàppee sax day dem ba dootu mën a jaamu Yàlla. Waaye ñi xam ne am nañ conscience ba egguñ foofu, nañ góorgóorlu seen diine. Nañ góorgóorlu ci zikar. Wax laa ilaaha illallaah wahdahu laa sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir. Nañ góorgóorlu ci laab. Nañ góorgóorlu ci ñaan seen borom mu taqaleen ak loolu. Ba keroog ñuy gis koo xam ne maanaam mën na leen a jox loxo tegaat leen ci aw yoon.
Am na solo. Ñu jeexalee ci kii bu ndaw rek bala ñoo jeexal ci ponk boobu. Xam naa ne gën na mën a yaatu loolu, waaye temps bi xam naa moo ñu xaw a dab. Ci benn xañ na parenthèse boo xamante ni bii dañuy gis ñoo xam ne bon, comme ni ñuy wutee Yàlla, que ni dañuy wut li nga xamante ni moom mooy Yàlla pour mën a yegg, comme ni ñu koy waxee, kenn ku nekk am yoon boo xamante ni bi ci ngay sóoboo, kenn ku nekk am yoon boo xamante ni bi ci ngay sóoboo. Démb bu ñuy comparé li amoon démb ni ko yonent bi jàngalee woon, tey ñuy dem ba nga xam ne nit ñi danañ sóobu ne Yàlla la ñuy wut, dem ba utiliser yoo xamante ni bi xaj na après dañ leen yóbbu mu yóbbee leen li nga xamante mooy xel mu dem wala genre nangam nangam. Loolu boo ñu ci doon defal jàngat tamit, lan lay doon carrément, sëñ Babacar?
Waa, xam nga ku mel ne yonent bi moom ni mu yaree ay saxaabaam, nga xam ne ñëpp ay sarafu saax lañ woon, ñu baax lañ, ñoom ñëpp ay sarax lañ woon, maanaam ñu baax lañ woon. Ñoo xam ne nii li Yàlla jàngale xam nañ ko te topp nañ ko. Daan moytu mboolem loo xam ne xuraafaat la. Ndax fi ne nit ki su xamul diineem rek, pour mu du mën a jaamu Yàlla ni ko Yàlla bëggee. Ndax il faut que nit ki xam nan lay jaamoo Yàlla door a mën a xam. Il faut mu xam nan lay jaamu Yàlla doo ko mën a jaamu.
C'est vrai.
Mais bu réeree boroomam rek, maanaam du xam ci naka lay jaamu Yàlla. Bu ko defee day palamtu.
D'accord.
Lépp lu mu jàpp ne lu baax la rek ci am xelam, te xam lislaam ñëwul noonu.
Dëgg la.
Lislaam texte la boo xam ne Yàlla fa wàcc ay téere nga xam ne Zabuur, Furqaan, Linjiil. Bi Alxuraan ñëwee nag mboolem yooyu yëpp, bi Alxuraan ñëwee mboolem Linjiil, Zabuur, Tawret yëpp dafa ñëw ci biir Alxuraan. Kon yéene fi ne day follee ko.
Dëgg la.
Léegi Alxuraan am nu mu jàngalee ci ni ñu toppee Yàlla. Nga xam ne bu ne lislaam wala xamsatin shahadatu an laa ilaaha illallaah wa anna Muhammadan Rasulullah, iqaamu salaa, itaau zakat, sawmu ramadan, xajul bayt. Nga xam ne dañ naan nit ki nii lay jaamoo Yàlla pour Yàlla nangul ko. Nga xam ne laata sax loolu du ñëw, shariat islamique boobu ñi yonent bi njëkk a yar, am na ñoo xam ne dee nañ ci loolu te fekk julli ñëwagul, laa ilaaha illallaah leen joxoon. Ñuy tudd Yàlla, maanaam kennal seen boroom. Comprendre nga? Nga xam ne fu ñu toll dañ daan bëral di wax laa ilaaha illallah. Moo tax ñu ne laa ilaaha illallah sax nit ki bu fekkee ne moo ngi koy bëral di wax, maanaam digganteem ak àjjana dee rek moo ciy dox. Waaw.
Am na solo, am na solo bu baax a baax. Léegi Nit ki xaj na bu demee ba nga xamante ni bi aw na ci yoon boobu noonu, xaj na yoon ba yonentu bi andi woon, xaj na xaw na ko teggi. Boo ko doon dimbali ci xaj na orientation boo xamante ni bi moom dina ko def ngir mën a delloo si waat xelam ba mën a awaat ci yoon bi nga xam moom la yonentu bi bawoon, lan lay doon exactement?
Waaw, xam nga tey ki ñëw ne la damaa bëgg a faju ak ki ñëw ne damaa bëgg maanaam sóobu nga teg ma ci yoon, maanaam ma jaamu Yàlla, bokkul. Ki nga xam ne tey daa bëgg maanaam defaru, defar pas-pasam, maanaam bëgg ko àggale ci Yàlla, ak ki nga xam daa ñëw ne damaa bëgg a faju, bokkul. Ki bëgg a faju moom su ñëwee la ko dal loolu mu koy daal teggil.
D'accord.
Comprendre nga? Léegi nag ki nga xam ne dafa bëgg orientation digganteem ak boroomam, maanaam loolu ñuy wax suluk, sóobu, am wusul àgg ci Yàlla, Yàlla gërëm ko. Kooku bu ñëwee maanaam daa am yoon woo koy teg, am yoo koy digal ak yoo koy tere, yoo koy sant, ba keroog muy dem ba nga xam ne day am tamkin dëgg.
D'accord.
Waaw, day am tamkin, day egg ci mbir yi ba xam ne dëggantaan lii la. Waaw.
D'accord. Boo ma ko may rek ma laaj la, le mot yegg ci Yàlla bi wala boog am Yàlla bi, xaj na boo ñu ko doon defal ci ñaari baat rek, lan la ci boroom xam-xam yi jublu, wala exactement kenn ku nekk da nga ci am sa jubluwaay?
Waaw, istixaamatu rek.
D'accord.
Mooy dem ba nga xam ne doo génn ndigal yi.
D'accord.
Nga xam ne dem nga ba nga xam ne maanaam loolu day nekk aada ci yow.
D'accord.
Maanaam jaamu nga jaamu Yàlla day nekk aada ci yow ba da lay gënal leen dul moom. Mooy Yàlla da nga koy seexlu, da nga koy day dem ba maanaam fañ koy defee sax barab yooyu yëpp dootu la neex. Maanaam day nekk beneen nit. Ndax nit ki bu taqoo zikar, seytaane da koy sori.
Dëgg la.
Su taqoo ay wërdam, maanaam wërd yoo xam ne da koy def ci waxtu yi, dana dem ba aajo yi nga xamante ne nii maanaam am na ko, Yàlla da ko ciy doy sëkk, dootu soxla keneen ngir mu fajal ko aajo.
Ok.
Maanaam la nga xam ne moo aajo nga xam ne mu daan am ba dem mu dem ci sëriñ ne ko ñaanal ci samay xaajot, maanaam dootu am aajo ba keneen di ko ba ci yaakaar keneen ko dul Yàlla.
Am na solo.
Dootul am itam maanaam naqar wala jafe-jafe ba du ci yaakaar Yàlla.
Ok.
Bu ko defee Yàlla li mu ko sant mu xam ne ñëw na ci kaw suuf te dee gi maanaam du doon benn yoon, du doon ñaar, nit du dee ñaari yoon, benn yoon lay dee. Te bu dee dafa war a dajeeg boromam. Te bu dajeeg boromam li taxoon mu bind ko nga xam ne waa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun googu mu waxoon, loolu dana jàkkaarloo Yàlla mu ne ko li Alxuraan naan kulluhum aati yawmal qiyaamati farda, kenn ku nekk boo faatoo mel na yow kottu yaay dekk jàkkaarloog sa borom mu wax ak yow.
Allahu akbar.
Loolu da nga koy bàyyi xel ba doo sànq sa dund wala nga jël sa kii sa bakkan, loolu nga sa nos, maanaam di ko jox seytaane wala di ko jox koo xamante ne nii maanaam jëmalul fenn.
Am na solo. Am na solo.
Waaw.
Am na solo, am na solo bu baax a baax ci dénkaande yi nga xam ne sëñ Babacar andi na ko, wala ci laaj boobu nga xam ne moo jëm ci ni koy nit ñi interpréter que yegg ci Yàlla, xam Yàlla wala boog am Yàlla. Yaakaar naa ne définition bi mu ko jox bu gën a am solo boobu yaakaar naa bari ba sëñ Babacar.